Ki nga xam ne mooy Siteu laa wax.
Waaw.
Na dem wuti gàllaaj bu baax a baax.
Na dem wuti gàllaaj.
Na dem wuti gàllaaj.
Ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, topp gi ngeen ñu topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Jëmm ji ku ko gis xam ni tey dañoo changé endroit, waaye tamit tey dañoo changé lieu, ndax jëmm ji mooy borom nopp gi, waaye jëmm ji la ñuy wooyee Serigne Mbacke borom def gis ci kàttanu Yàlla. Tey nag boo xoolee fi mu ñu indi, xam ne ay kilifa la fay daal di indi, waaye tamit boo xoolee tey fi ñu ñëw, xam ni sax li mu fi faral di ñëw bariwul, ndax soo ko waxee mën la fii day lieu boo xamante ne dama koo fonk loolu. Tey nag mu ne ma moom dinaa la wax xam-xam diggante combat bi nga xamante ne moo am ci diggante Modou Lo ak Siteu, dinaa la ci wax lu doy waar. Waaye élection yi ñu jëm, boo moytul gars yi dañ yuuxu, dinañ jëpp fuñ ko foogewul. Loolu lépp dinañ ko daal di waxtaanee, waaye laataa loolu dañ koy bàyyi mu nekk mbokk internet yi. Serigne Mbacke borom def gis ci kàttanu Yàlla, maa ngi lay nuyu te di la siyaara.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allasi ansala ala habdihi alkitab walam yaj'al lahu xiwaajan xayima li yunsira ba'san sadida min ladunhu wa yubassira al muminin. Sëriñ Mouhamed, maa ngi lay delloo ab nuyoo te di la siyaare bu baax te di la ndokkeel ci béréb bi nga xam ne fekk nga ñu fi ci ay coono yoo xam ne jànkoonteel nga ko. Te béréb bi heure bu ñu fi duggee rek defe naa daal itte yu rëy rëy moo ñu fi indi.
Macha Allah.
Ñoo ngi lay ndokkeel bu baax ci ñëw gi nga fi ñëw, incha Allah.
Sëriñ bi, tey balaa ñuy dugg dëgg-dëgg ci waxtaan bi, rawatina actualité ci combat Modou Lo bi ak Siteu bi, dama la war a sëñ bi, tey lan moo tax nga préféré génn sa kër ni ma muma man la nam nga ne ma nañu dem bërëb ba nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla mosuma koo wane, waaye tey dinaa la ko won, muy ci guy gi ma la fekk tey. Sëriñ bi, tey lan moo tax nga am sabab indi ma fii nii ngir suñu seq tey waxtaan bi fii?
Sëriñ Mohamed, guy gii nag heure bu ñu fi ñëwee rek, li alxuraan, li suñ borom wax ci alxuraan ne xulillaahu maalikal mulk tuutil mulku man tasha. Maanaam heure bu ñu fi ñëwee rek itte moo ñu fi indi joo xam ne maanaam dañ fiy ñëw, kilifa gu mag moo ñu fi indi ngir ñi ñëw fi defal ko ay liggéey yoo xam ne nii. Maanaam guy gi daal du ay caaxaan ni ñëw fi. Heure boo ma fi gisee rek, xamal ni itte ju kawe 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 moo ma fi indi. Te jamono jii nag, sëñ Mouhamed, maanaam dama génn ngir daal am wax joo xam ne dinaa ko wax ci mbir yoo xam ne xew na fi ak ay kilifa yoo xam ne it gis naa ci ñoom loo xam ne nii daal, maanaam buñ deful ndànk ci seeni mbir rek, ay jafe-jafe seen dund mën na ko mujjee. Waaw.
Sëriñ bi, guy gi day guy cosaan wala guy lu mu doon?
Guy gi nag, sëriñ Mouhamed, guy la goo xam ne guyuk cosaan la, waaye guy la goo xam ne nii it defe naa danaa fi ñëw di fi tëju ay fan di fi def liggéey. Te boo gisee béréb bi nga ma fekk ak ni mu mel nii, nga xam ne fii ay caaxaan nekku fi. Te defe naa it kuy dox ciy caaxaan du fi ñëw.
Macha Allah.
Kilifa dëgg dëgg nag moo may tax a génn ñëw ci guy gi, sëriñ Mouhamed.
Macha Allah. Tey moom dama laa fekk ci guy ngir ñu waxtaane xam-xam, waaye rawatina njariñ, ndax maara yi naxee bari na. Ku nekk nag yaa ngi xam nan ngay tojee sa bopp ju ma, waaye yow da ngay jàmbaare joo xamante ni ci xam-xam ba ñu la dalee gis ba léegi njariñ rek ngay daal di maye ak xam-xam, te lépp ci alxuraan képp nga ko daal di teg. Waaye sëriñ bi, ñu jëm ci combat bu doy waar ci diggante Modou Lo ak Siteu. Ñu bari ni Modou Lo daa wàññi gàllaaj, waaye ñu bari ni Modou Lo jamono ji la ëppi gàllaaj. Yow nga doon ko xamante ni ci alxuraan képp ngay faral di ñaane. Sëriñ bi, combat boobu loo ci wax ak loo ci xam?
Sëriñ Mouhamed, mbir moomu nag du ma bëri lu ma ciy wax, waaye nag ginnaaw laaj nga ma ci, dinaa ci faral la wax, ndaxte alxuraan suñ borom da cee wax ne wa aatul buyuuta min abwaabiha. Lépp lu nit di dugg rek dafa war a jaar ci buntu ba.
Dëgg la.
Moo tax mbir mi seet gu yaatu gi ma ci doon def ak ci réew mi jamono ji, defe naa tey fekk nga ma daal, sëriñ Mouhamed, ci àll joo xam ne kawe na lool lool, wax dëgg Yàlla. Waaye nag mbir moomu maa ngi ciy xamee ne kii nga xam ne mooy Modou Lo.
Waaw.
Jamono ji ki nga xam ne mooy Siteu, na moytandiku bu baax a baax a baax te wàññi wax ji te dem wuti gàllaaj. Te xam ne Modou Lo gone daanu ko, ay wax daanu ko, ku am gàllaaj ko sampoo ngi noonu ci wàllu mystique. Ñu baree bari nag réere nañ ci ay mbiram ki nga xam ne ni mooy Modou Lo.
Moom Modou Lo.
Moom Modou Lo.
Kon sëriñ bi, ni ma ko déggee ni kii di Siteu na dem uti gàllaaj.
Waaw, yooyu du ma ci faral li ma la wax rek, waaye daal ginnaaw wax nga leen fi kii di Siteu.
Waaw.
Na dem wuti gàllaaj. Na dem wuti gàllaaj, ndax mbir la moo xam ne nii man su may seet sama seet day yaatu ba nga xam ne lépp lu nekk ci réew mi, suñu borom dama koy xamal. Wallaahi xasib, maa ngi wat ci màggu Yàlla gi ne gis naa mbir yoo xam ne ak ay nit ñu siiw ñoo xam ne bu ñu deful ndànk ata jamono jii nii nii, maanaam fa ñu mujje du neex. Waaye daal mbir mi nga xam ne jël nga ko laaj ma ci.
Waaw.
Maanaam ki nga xam ne mooy Siteu moom laa wax. Na dem wuti gàllaaj.
Ni dem uti gàllaaj.
Waaw.
Sëñ bi, nit ñu siiw ñoo ñu nga gis seen ay day wàññik wala boo matul wala ci faatu nga leen gis wala ci xaawi sutura la nga leen gis.
Ma jamono ji nag ci xaaw yi sutura ak ay nit ñoo xam ne maanaam bu ñu deful ndànk rek seeni mbir di àdduna daal.
Waaw.
Lu ci baree bari dana yàqu.
Dana yàqu.
Rawatina ñu baree bari danaa ci cité kenn koo xam ne day yëngu ci wàllu ñii di jaay diw. Bala ñu sori ci wax ci. Ku ci siiw la lool. Na wuti gàllaaj. Jamono ji ñoo ngi koy pexeel te aw turam mi ngi dem ciy sëriñ. Wallaahi xasiimi. Jigéen la, na dem wuti gàllaaj bu baax a baax a baax. Ku suñ borom teral la nag. Waaye daal maa ngi koy soññ di ko defal ak laay biir ne na dem wuti gàllaaj bu baax a baax, incha Allah.
Na dem wuti gàllaaj. Sëriñ bi, ci wàllum seet nga ne ma lu ma seet gis ko ci.
Te dama ci faral di def loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, bu dee seet moom dem nañ ba sax dañ ma koo tabbee Sëriñ Mbàkke borom def gis ci kàttanu Yàlla. Sëriñ bi, ci wàllum seet laa bëggoon nga wax ma.
Waaw, wàllum seet moom, Sëriñ Mouhamed.
Waaw.
Man sama lépp alxuraan la, sama dara génn alxuraan.
Dëgg la.
Maa farat naa fi kitaabi min shay'in. Maanaam alxuraan moo ma doy. Alxuraan ji ngay jàkkaar lool, ci laay faje mboolem aajoy doomu aadama yi.
Moom alxuraan.
Waaw. Ci laay faje mboolem aajoy doomu aadama yi. Képp koo xam ne nii danga may seetloo.
Waaw.
Alxuraan ci laa lay seetale.
Ci alxuraan.
Seet dafa bëri ay façon.
Dëgg la.
Ci ni nga xam ne nit ñi seen biddiw yi. Maanaam ndax am na ñoo xam ne seen biddiw day nekk xamar, ñi yor taarix, ñi yor mariix.
Waaw.
Waaye tabixa yi nga xam ne maa yu la, xawaa yu ak taraab yu.
Waaw.
Si lay tënku wax la sa tabixa, ndox la, suuf wala ngelaw wala sawara. Doog laa seetal ci say mbir loo xam ne nii su ma la ko waxee ba bàyyi, da ngay defe ne sax yow damaa bokk ak yow di dund. Te wallaahi alxasim demewul noonu. Seet suñ borom may na ma ci loo xam ne ku ma seetal ba bàyyi, da nga xam ne seet gii ma yor moom seet la gu wér, du seetu gone. Man caaxaanuma, bokkuma ak ñii di la seetal di la wax ku ñuul keek ku weex ki, déedéet.
Yow ngay gis wala ngay tudd tur?
Man nag Serigne Mouhamed, danaa seetal nit di gis di ko tuddal ay tur. Waaye dinaa seetal nit ba nga xam ne buñ ko liggéey woon danaa ko boo demee béréb sàngam, da nga fa fekk liggéey bii ñi la def, incha Allah rabbi. Bu dee koo xam ne nii dafa nar a yàqule ci mbiram, bu ma ko seetalee ba bàyyi, incha Allah rabbi daal dana gindeeku, dana xam yoonoo mi tege bu baax a baax a baax. Ndax loolu rek mooy doomu aadama, ndaxte fi mu ne nii wa aatul buyuuta min abwaabihaa, ni ma ko waxee rek, buntu ñaan Yàlla mooy seet.
Dëgg la.
Nit ki faaw nga seetal ko ba noppi.
Dëgg la.
Waaye nag wa aataynaahu min kulli shay'in sababan. Maanaam nit ki léppam dafa tekku ci sabab. Ki nga xam ne nag xamut rek mooy gàttal yu baree bari, waaye ki nga xam ne xam na te am na lu ko suñ borom may, dana xam ne nit daraam asaarul. Ndaxte suñ borom subhaanahu wa taala dafa wax ci alxuraan ne wala xadd karam naa bani aadama.
Dëgg la.
Kon nag nit ki doomu aadama war naa ànd ak xelam, ndax yaa ulul albaab, Yàlla sax ba muy wax borom xel yi la waxal.
Dëgg la.
Kon nag seet moom daal, Sëñ Muhammad, ci gàttal, suñ borom may na ma ci loo xam ne képp ku dégganteeg man, su ma la seetalee ba bàyyi daal, da nga xam ne roy du nuroog piir, incha Allah.
Macha Allah. Sëriñ bi, ci wàllum nopp gu doy waar gi nga xamante ne dem nañ ba dippee la Sëriñ Mbàkke borom def gis ci kàttanu Yàlla, waaye borom nopp gi, noobu kannar gi nga xamante ne dem na fu ne ci àdduna, waaye bari na lool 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 loolu loo koy livré ci bitim réew ak biir réew, rawatina Dakaaru Njaay. Sëriñ bi, noobu kannar gi.
Waa Sëriñ Mouhamed, defe naa enveloppe bi ci laa génnee kànnaar bi.
Dëgg la.
Yii yoo xam ne liggéeyoon naa ko ci àll bi tey ba mu war a dem. Wallaahi nazim, kànnaar bi ci wàllu nopp moom xaw ma lu ma nit di umpalee jamono ji, waaye kànnaar bi bokku ci.
Jàpp nit.
Waaw, jàpp nit ci 3 fan.
Waaw.
Jàpp nit ci 3 fan. Dama naan la boo ñëwee toog sama kër ma defal la ko nga am 3 fan gusoo.
Waaw.
Del siwaatal ma delloo li nga ma joxoon. Lii Sëñ Mouhamed, wa alxaytu xalayka muhabbatan minni.
Macha Allah.
Man noob suñ borom may na ma ci. Man ku ma noobal dama lay garanti, nekkuma di la noobal déedéet, da ngay ñëw sama kër toog ma noobal. Wala su fekkee ne dama la ko yónnee it, su 3 fan yi matee gusoo.
Waaw.
Woowaat ma ne ma sëñ bi gusuma, ma delloo li nga ma joxoon.
Loolu de yomb na. Ah, garanti yaa ci jël garanti bi.
Wa ahlikumu naar. Waaye suñ borom moo wax ne isaa sulsilati lardu silsalaha wa axrajati lardu asxaalaha wa qaala linsaanu ma laha yawma isin tuxaddisu axbaaraha. Bis boobu Sëñ Mouhamed, ci sama kanam la. Xalaatuma lekk alali jàmbor ëllëg di dajeeg moom di sëgg mukk. Nit it du ma yab ci sëñ bi dama laa joxoon sama xaalis, nga jël ko pare te defaloo ma. Noob moom képp koo xam ne defal naa la ko, 3 fan nga am résultat. Bari na sëriñ su may woo jamono ji ngir bëgg ci kànnaar bi, ngir bëgg koo jox. Moo tax dama leen soññ ne nañ dem wuti xam-xam.
Dëgg la.
Bàyyi naxe bu metti bi, wax ji bari na Sëñ Mouhamed. Noo bëgg 24 heures rek lu ne ngay dégg.
Dëgg la.
Jamono ji nag damaa génn ngir dimbale nit ñi ci xam-xam.
Dëgg la.
Nit ñi sonn nañ lool.
Macha Allah.
Ay nit ñoo xam ne ñoo ngi leen di nax guddeeg bëccëg. Wallaahi laazim.
Macha Allah. Sëriñ bi, engagement bi nga ci àndal, nga ni nopp gi ku ci gisul sa bopp ñëwal ma delloowaat la sa xaalis, te yow chaque jour yaa ngi ci internet bi ni fàng daj, kenn musulaa vaar, musoo changé numéro, fa nga dëkkoon nga dëkk ca Touba ba léegi. Sëriñ bi, engagement bi nga ci àndal lan la? Nopp gi daa wóor wala xam-xam bi da nga koy jàng ba jàng jotee wala lan la?
Sëriñ Mouhamed, xam-xam daf maa jaral lu ne.
Dëgg la.
Defe naa béréb bi nga ma fekk tey rek firndeel na.
Dëgg la.
Man samay biir du ma waxantu. Man lépp lu ma wax rek day aaji firnde.
Dëgg la.
Lépp lu may wax defit ci alxuraan laa ko teg.
Dëgg la.
Noob su ma la waxee ne dugg naa ci àll bi, fanaan naa ci àll bi, fanaan ci ay fu ne, fanaan naa fa ngir lan? Sakku xam-xam.
Dëgg la.
Ba nga xamee ne jàng naa alxuraan ba pare, ba dem ba jàng ci téere sëriñ bi. Téere bi ci tasoori siqaar, ba ma ko yëree la ma sëriñ bi njëkk a digal mooy: yaa ayyuha sibyaanu, yéen ndaw ñi, laa tastaxiloo, bu leen di soxla wa xanil hudaa, lu dul njub, wastaxiloo, na ngeen di soxla bil xuloo mi ci xam-xam ya. Moo tax ma peeg fànni xam-xam bi yëpp. Peeg naa ko ñëw ci xam-xamu asraar, gëstu ko ba am ci lu wér doog a toog di woote.
Dëgg la.
Nit da ngay gëstu ba am xam-xam, doog a toog di woote, waaye woo nit ñi bañ ñëw te amoo xam-xam, naxoo kenn, sa bopp ngay nax.
Dëgg la.
Réew mii nag bëri na fi.
Macha Allah.
Nañ jëm wuti xam-xam, Sëñ Mouhamed.
Macha Allah, mi ngi noonu. Sëriñ Mbàkke borom def gis ci kàttanu Yàlla la ko wax, moom li nga xamante ne nag ci alxuraan képp lay faral di ñaanee, wax dëgg fi Yàlla, ndax leneen lu alxuraan bëggul te laalu. Waaye sëriñ bi, dama cee gis yére bu doy waar nga sol ko sànq. Sëriñ bi, yére boobu lan la ak lan moo tax tey nga sol ko?
Sëriñ Mouhamed, yére bii nii ci samp rek lay dox. Ci samp doomu aadama.
Samp rek.
Samp rek.
Moom yére bi.
Yére bi, wallaahi lazim, képp koo xam ne da ngaa bëgg ndombal tànk.
Waaw.
Wala ngay xëccoo mbir bëgg caa jot.
Waaw.
Yére bi su ma la ko joxee, cangat gi mu àndal.
Waaw.
Nga sol ko cangoo sangat gi.
Waaw.
Ku la tee yëkkati ko ci àdduna gisuma ko.
Moom yére bi.
Sëñ Muhammad, is xaala Yuusufa li abihi yaa abati inni ra'ayta ahada xasara kawkaban wa samsa wal xamar ra'aytuhum li saajidin. Yére bi nii. Sëñ Muhammad, lu kiimaanee ngi nii.
Macha Allah.
Képp koo xam ne jox naa la ko nga bëgg ndombal tànk, rawatina jamono ji nga xam ne xëccoo mi bëri na.
Waaw.
Soo amee yére bi, soo ko solee cangat gi moom bi mu war a àndal. Wallaahi lasim, kenn mën laa tee falu.
Dëgg la.
Ak koo mën a doon, béréb boo mën a ne bëgg fa ndombal tànk.
Waaw.
Wala nga bëgg bay rek, bëgg yëkkati ko alali àdduna.
Waaw.
Yére bi, sëñ Mouhamed, déggantel ak man ko ku man di doon ma jox ko yére bi.
Ba pare nga garanti ko.
Ma garanti ko. Man samay mbir lépp ci xam-xam. Man ku ma jox gàllaaj nga sangoo ko weer gusoog yokkute.
Waaw.
Ñëwaatal ne ma sëñ bi gisuma ko.
Macha Allah.
Man sëñ Mouhamed, lépp lu may def ci alxuraan laa ko teg.
Dëgg la.
Alxuraan mën na lépp.
Dëgg la.
Alxuraan a gën a gaaw lépp.
Dëgg la.
Ñu ko xamul rek ñoo xamut.
Dëgg la.
Waaye alxuraan képp ku ci sukkandiku, sëñ Mouhamed, mu wan law yoon.
Macha Allah.
Alxuraan laa yor.
Dëgg la.
Alxuraan laa ngànnaayu.
Macha Allah.
Daray caaxaan nekkuma ci. Képp ku ma xamut de yaa ma xamut, waaye képp ku jëflanteeg man da nga xam ne daal suñ borom maye na.
Macha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf Serigne Mbacke borom def gis, daanaka ñaan gu complet la, waaye tamit day Serigne boo xamante ni daa mën lépp. Bu ñu waxee lii bàyyi lii jàpp ni loolu rek mën, waaye dafay loo xamante ni du lépp la ñuy waxtaanee, ndax nag moom suñu borom dimbali ko. Waaye Serigne bi dafa am si loo xamante ni faaw ñu daat koy waxtaanee, ndax nag àdduna bi yëpp ñu ngi koy faral di wax ci wàllum papier, nit ku bëgg a tukki nga ni ma moomoo wax dëgg fa Yàlla wala Mouhamed fu waay nekk nañu déggante rek ma dégtal koy sarax ay aajam faju. Léeg-léeg sax nga ne ma bu ñu déggantee sax ma may ko ko te teewul ay aajam dina faju. Waaye sëñ bi ci wàllum papier, maanaam wàllum këyit, loo ciy dimbale askan wi?
Wa wàllum këyit nag jamono ji ñu bari ñoo ngi koy jàmbat. Nit ñu bari dañ may woowee fu ne ndeysaan di jooytu.
Dëgg la.
Sëñ bi yàgg naa ci réew mi, mënuma am këyit ngir bëgg a dem ñëw Sénégal wala moo xam fu mu mën a jëm ci àdduna.
Dëgg la.
Wala nit nekk Sénégal gi bëgg a dem wala beneen réew bu mu nekk woo ma, ndax man fu ne la ma nit di woowe. Loolu suñ borom dimbalee na ma, fu ne la nit di jógee di ñëw ci béréb bi nga xam ne fi laa ne.
Dëgg la.
Faj seeni aajo. Wàllu këyit moom dama naan la li alxuraan wax ne falamaa raayna akbarna wa xataxnaa aydiyahunna. Maanaam wàllu këyit moom dama ci liggéey ci aayab alxuraan boobu nga wax, nga xam ne képp koo xam ne jox naa la ko 14 jours, soo say këyit génnut woo ma ne ma sëñ bi gisuma ko. Waaw, man lu leer Waaw.
Ci 14 jours.
Dama ciy dugal nit koo xam ne mënoo ñëw ci man, dama lay dugal xalwatu.
Xalwatu.
Xalwatu goo xam ne su ma ko duggee ci diirub juróom-ñaari fan.
Waaw.
Ba génn, incha allahu rabbi, say aajo day faju.
Say aajo day faju.
Waaw, man sëñ Mouhamed, jëflanteeg man a jafe de. Wax dëgg Yàlla, jëflanteeg man jafe na lool.
Dëgg la.
Waaye képp ku jëflanteeg man, da nga xam ne daal xam-xam am na. Xam-xam lu wér la.
Dëgg la. Macha Allah. Acca mi ngi noonu sëñ bi daal dañuy kontaan, waxtu bi daal nay jeex, xanaa kay ñu daal ci dolli leen ci actualité. Bokk na ci li nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko bi nga xamante ni moom mu ngi xëccoo, bokk na ci loolu nga xamante ne moom mooy assemblée. Nan nga gisee jëmm jooju, sëriñ bi?
Waa sëriñ Mouhamed, sëñ Ousmane Sonko moom nga tudd, nekk na koo xam ne ko suñ borom may la.
Dëgg la.
Loolu moom kenn mënu ci dara. Yàlla defal na ko bare ala kulli xaal. Loolu suñ borom defal na ko.
Dëgg la.
Waaye nag maa ngi koy soññ di ko defal ak laaye biir ne na jéem a bàyyi xel ndaw ji nga xam ne topp nañ ci ginnaaw.
Dëgg la.
Ndax Serigne Touba daf ñoo digal ne wajtani boo ma jaale sa saxaawa. Woote di wax ak yenn kii amul solo. Am réew bu fekkee ne dafa mel ne réew mi dafa mel ne ab malade jamono ci.
Dëgg la.
Malade boobu nag da ngay ñëw ngir faj ko. Waaye doo ñëw ne malade bii di xam naa ne lii ko dal ak lii. Ba pare te waaye nag nit ñi ndaw ñi nuñ ko toppee nii. Na dawal yërmande. Jéem a seet ndaw ñi nuñ amee liggéey. Jéem a seet ndaw ñi ko topp am yaakaar ci moom. Ba yaakaar jooju du bu mu tas mukk mukk mukk. Loolu daal laa koy soññ nag. Nit la koo xam ne nag suñ borom may daraja la, suñ borom mayu yëkkatiku la, loolu Yàlla moo koy def. Gis Sëñ Muhammad, nit ñi buñ sonn. Gis bu la Yàlla yëkkatee, nit ñëpp buñ la bëggoon a daaneel doo daanu.
Dëgg la.
Waaye su la suñ borom suufalee, bu la nit ñëpp bëgg na yëkkati, doo yëkkati ko mukk mukk. Loolu suñ borom pare na ci. Ndax kullu man alayha faanin la suñ borom wax. Wa yabxa wajhu rabbika sul jalali wal ikram. Nguur suñ borom day jël ci wàllam jox ci doomu aadama. Moo tax képp koo xam ne yor nga ko te xamoo rek, da nga dem ba jàpp ne yow bewte bewte mën na laa dugg ba nga fàtte saw askan.
Dëgg la.
Kon nag maa ngi koy soññ bu baax.
Macha Allah.
Na yërëm ndaw ñi te bàyyi.
Jërëjëf Serigne Mbacke, mu ngi noonu, kontaan nañu bu beex, waxtu wi daan nay jeex, lan ngay daal di tàggatoo?
Waa Serigne Mouhamed, ni may tàggatoo mooy di la sant bu baax.
Jërëjëf.
Ci béréb bi nga ma fekk, defe naa tey moom xam naa waxtaan wi kaw na, ndax danga ma fekk ci àll joo Doy na waar lool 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 lool, Serigne Mouhamed, fekk nga ma ci àll tey.
Wallaay ndeysaan.
Waaye maa ngi ñaanal réew mi jàmm.
Amiin yaa rabbal
wax ne in uridu illa samawata illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Tawil lana xumrana shahir lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqa yallahu wa dammiran kulla ahda'i tuddiru bina xablal wusuli lana yallahu yallahu. Ñaanuk Seexul Xadim googu matale na lool. Yàlla nañu suñ borom dugal ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbal.
Jàmm.
Amiin yaa rabbal.
Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf mbokku internet yi, loolu moo doonoon waxtaan wi. Day jëmm joo xamante ni dañuy taamu di ko fekk si fii ci ay bërëbam di waxtaan ak moom, ndax day borom xam-xam, waaye day jëmm joo xamante ni dañu ko préféré loolu ndax njëriñ yi muy maye, ndax nag day koo xamante ni wax dëgg fa Yàlla ñaan yemale ko dara te da koo jàngi, gëstu ko, dem ci ay réew, fanaan ci ay àll, te boole ko xam pekk xeetu ñaan yëpp.
Moo xam bu ñuul bi la, moo xam bu weex bi la, waaye dafa def mu préféré tànn bu weex bi, mooy alxuraan képp lay faral di ñaane. Dina jox nag di daje beneen incha Allah ak yeneen waxtaan. Jërë ngeen jëf fii ci seen Vox Plus. Merci beaucoup, jaajëf.